Laajeef na an walis ko bihaa ci ayu ja fil waqf ci waqaf ga aw xiina tasilu wala ci waxtu wala nga jokkale. Nakira moom saa yoo déggee ñu wax ko rek mën nga koo nettaleeg ayu, moo xam da ngay wax di sësale, moo xam day ci fay taxaw. Nakira ba nga dégg ñu wax ko rek mën nga koo nettalee ayu. Nettalee ko ayu nag mooy nakira ba nga dégg ñu tudd ko andi ayu laaje ko ko topp nag ihraabi ayu ja ihraabi nakira jooju ko jiitu. Su boobaa fa tu'ti ayin al i'raabi wa tadkiiri wa ta'niisi wal ifraadi wa tasniyati wal jamhi Ali zalika al mankuuri as-saabiqi tooli xanu. Kenn ne jaa ani dikkal na ma rajulun waay ayun ana ban waay ji jiitu nakira la te day faaxili jaa, kon day nettali ayu di ca laaj wax ayun daal di koy rafaa. Wala man xaala ne raaytu gis naa rajulan waay ne ko ayyan ana jan waay nasab su ko defee ayyan topp xuruf gi. Wala man qaala marartu bi rajulin nga ne ko ayyin ana ban waay. Ne man kóorin wax boobee rek ci i'raab ak ci góoral ak jigéenal nag doon ko ñaar doon ko mbooloo ko rek ay bëgg mu nettali ko cig laajte. Dafa jublu maa li zalika al mankuuri min i'raabin wa rin wa ta'niisin wa ifraadin wa taniyatin wa jam'in wa yufhiha dhalika waslan wa waqfan. Taqulu liman qaala jaa'ani rajulun ayyun wa lima ra'aytu rajulan ayyan marartu bi rajulin. Taqulu ta'niisi tun fi rafi wa ayatin fil jahu tun ayatun aytu marartu fatatin ayin. Booy ay gën ak moom wax kenn du gu lonk wala yet ci kaw mbët ci suuf. Wa fi ayyaan wa ayyataan rafhan wa ayyatayni jarran wa nasban. Wa mi ayyuuna wa ayyaatun rafan wa ayaatin jarran wa nasban. Ñaar ñu tamuy rafaa nga ne ayyaan, bu doonee ñaar ñu jigéen nga ne ayyataan, bu dee barabu nasab nag nasabe yaa, kon ay yeyni ayyatayni la ñuy doon. Mën naa doon kër, mën naa nekk mu annas, waaye da ngay topp rek la nga ca xamoon. Bu dee jam muzakkar barabu faa ay yoona nasab barabu jar ay yéena, bu dee jam mu annas ayyaatun barabu rafaa, ayyaatin nag ci barabu nasab ak jar, ndax jam mu annas kasra lay nasabe, kasra lay xafabe. Bu kenn woon zaarat ni tartun xale bu jigéen siyaare na ma, ma ne ko ne ayyatun ana ban jigéen. Zaare ni rajulaan ayyaani ana ñen ñaar. Bu ne woon zaar ni fatayaatun nga ne ko ayyaatun. Bu ne woon zaare ñu leen nga ne ko ayyoona. Nga xam ne kon ay ji fanteeg nekk la ba ko jiit. Li nga wax ni yemukaay wax la, boo doon jokkale noonu lay mel. Wa kasaalika taqul fi wasli nahu ay fata ak wa ay yen yaa fata war kasa. Maanaam bu la ne woon jaa rajulun nga ne ko in yaa fata, ayun ji ci biir wax ji la nekk.
Taxawoo ci tey, waaye boo nettali. Bu la nee zurtu rajulan, nga ne ko ayyan yaa fata, ana ban waay nga siyaare yow xale bi. Bu ne ji maxa rajulin, mën nga ko ne ayyin yaa fata. Wa ayyun almaxkiyu biha mubtadaun xabaruhu mahzufun. Ay boobu nga xam ne ngay nettalee nag, i'raab mat naa xam, day dara ñu asaf xabaram. Wa taqdiru ayyuwa aw hum masalan. Wa kasaa fi xaalatay nasbi wal jarri. Wa tuqaddaru addammatu almaanihu min zuhuriha hakatul xikaayati aw xarfuha. Da koy wax ne ko waaw, ndegam nee nga ñu ko ihraabe mubtada, xabaram ñu asaf ko. Mu ne yow nasabee moom ayu ji moom te teewu ko nekk mubtada, kon rafaa ga moom lu ma ci wax su boobaa ale mask ak lonk ga dafa waroon nekk. La ko fi tekk mooy koy maas ngir nettali, arfuñ andi ngir nettali.
Wax ki na nga nettali bu la soob maa la nga xamee ne li man ko rin ñeel na nëb, baa nga ne ñeel na lu ñu bi man ci man. Waqfan man nga koy firi waqf ay wax naa waaqifan di xaal, wala waqfan ci ak waqaf ñu nasab ci dindi arafu wa.
Maanaam nakira boo déggee kenn wax ko man nga man mooy nga indi man sësale ko ci nakira ba nag topp. Su fekkee ne nakira ba dafa maas lonku, man maas ko lonku. Bu nakira ba nasabee nga maas mi kaw, bu nakira ba jaree nga maas man ji maas ko ci suuf. Waaye nag doo ko maas rek yem ci, faaw da nga koy bijji ak araf wa xeetoo moom. Moo tax mu naa wa xarrikan nga maas am nuuna nun nga mutlax ak nu man di demee, wa ashbihan te nga ragal ko, mooy te nga bijji ko. Ngay maas noonu man gi ba noppi tam nag bijjee ko xeetoo moom. Bu la kenn woon jaa dikkal na ma rajulun waay, nga ne ko mënoo, ana jan waay, mënoo. Bu la kenn woon raaytu gis naa rajulan, nga ne ko manaa, ana. Bu la kenn marartu bi rajulin, nga ne ko mën ana waay. Nga xam ne kon man ji maas nga ko, maas ko gu xeetoog nakira ba ko jiitu. Ba noppi nag bijjee nga ko dàmm, bijjee nga ko bu dee fataa, bijjee nga ko alif, bu dee kasara bijjee nga ko yaa. Loolu nag mooy bu dee ci kenn. Waxul waxal manaani, manaani, maneeni ak maneeni baxda xawlil xaayili, ci gannaaw waxi aji wax jëne lii ñeel na ma ilfaani ñaari xarit bi ci wecc ñaari doom ñu góor. Bu ne am naa ñaari xarit ñoo xam ne wecc na ñaari doom góor. Bu ne lii ilfaani, ana ñun ñaari xarit. Bu dee ilfaan nakira la te ci bérébu rafaa la, kon yow tasniya man ba noppi andi ci alif nga wax nag man bi. Bu nee lu ñu wecc ñaar, nga ne ko manayin, manayin. Wa sakkin na nga sukkoon noon nga tax. Sooy jàngee yoon ngay wax ne waxul manaani wa man ñi bax de lii. Booy nett li ñu ñëw doo kasara, yooyu rek a taxu ci waxinam, waaye naan ak manayin yooyu jéem a jàng ay am na. Su ne lii ñeel na ma ñaari xarit, ne ko manaan, ana ñaari xarit. Bu ne bii bi nee ni ne ko manayin, ana ñun nga xam ne manaan mooy ci barabu rafaa ba, man mooy ci bérébu nasab ak bérébu jar. Waxal li man ñeel ki nga xam ne xaala wax na ne ata dikk na bint doom bu jigéen, ne ko mën a ana ban doom bu jigéen. Xam nga mënatul la woon, waaye ndegam du nga ci tax moom boo ci taxawul doo ci mën a ay moom na nga woon nga nettali ko, moo xam jàppale wax ji, moo xam na nga doon, waaye man day fekk rek ngay tax. Moo tax nag bu ne ata bintum mën nga koy wax. Wa nuunu nuun nga musukkoon la muskanatun qabla taayil musanna njëkk taayil tasniya.
Bu ne woon atat bintaani, danga koy wax man ana ñan mantaan. Ñun da nga njëkk taagoogee danga koy sukkoon muy mantaan. Man doo wax manataan, man ngay wax. Bu ne woon atat fataataani, wax mantaan ana jigéen. Ko defee jiitu tajoojee nag lay wax naa da nga koy sukkoon. Nga xam ne kon bu ñaar ñu góor ngay laajte ci man, ci ngay wax manaan ci bérébu rafaa, ayn bérébu nasab, bérébu jar. Waaye bu dee nakira bu jigéen di des nii moom ngay wax mantaan ci bérébu rafaa, tayin ci bérébu jar, bérébu nasab. Wal fatu fataaga nafrun aji néew la. Loolu da ko dellu waxoon léegi, dana woon bu dee jigéen ngay wax man taan, mu ne nag ñu wax ca mana taan wala man tayin, maanaam mun ngoogee jiitu taaga ñu ne ñu fataa ko, fataa moom boobu bariwut. Wasil na nga jokkal ta ak taaga wala alif ak alif ba bi min ci min fi xaw yi xaayil yi ci gannaaw wax aji wax ja ne za kii day kalifa sopp na bi niswatin ci aw jigéen. Yowoon mbooloo mu jigéen nga jokk ci man ji alif ak taabu tàlli ngir nga nett bi. Bu ne jaa kalifa bi niswatin nga ne ko naat, manaat mooy laajte niswatin ci mbooloo mu jigéen mi. Waxul waxal mënoona mënoona wa man yi na ak man yi na askine mbir mu nga ay sukkoon noon nga in xira ndem waxe jaa dikkal na xaw mun aw nit li xaw mu ñeel aw nit fotanaa ñu doy xellu. Day wane ne jam mu sakkar bi da ngay jokk aw noon ci bérébu rafaa, jokk yaag noon ci bérébu nasab. Dafa wax ne waxul manoona wa man yi na mu bañ nga defee ne ngay fataa noonu jam mu xam nga ndegam dañ cee taxaw moom doo ko mën a nettali, kon ngay sukkoon noonu yi. Bu ne jaa a dikkal na xaw mun aw nit nga ne ko mënoon ana ñan nit ñoo dikkal. Bu ne li xaw mu ñeel aw nit fatanaa nga ne ko mëniin, ndax day fekk li xaw mu nekk bérébu jar. Kon manoon mooy bérébu rafaa, maniin mooy bérébu nasab, bérébu jar. Wa in tasel ndem na ngay jokkale nag moom fa lafzu man baatub man laa yaxtalifu du wuute. Xam nga daa waxoon ni moom boo ci taxaw rek ngay mën a nettali, waaye bu fekkee da ngay jokkale say wax di man rek ngay wax, ko mën di laajte rek moo xam day kenn ku góor kenn ku jigéen, ñaar ñu góor ñaar ñu jigéen, mboolem góor mboolem jigéen, man képp ngay moom du soppi ko benn yoon. Man rajulun koy wax man yaa fataa, maanaam jaa at ñu fatan dama ngay jokkal nga wax ne man yaa fataa man rek. Bu ne woon jaa qawmun li qawmin fatanaa man yaa fataa nga koy wax. Mënoona mënoona naadirun aji néew la fii min ci aw way xorifa wu xameef na ko. Gis na looy woo xam ne kooku am na fa mënoona di nett li te fa dafa doon jokkale taxawu fa. Dañ ne woon moom boo fa taxawee rek lañ lay may man ji. Mooy kane woon ataw naari fa qultu manoona antum fa qaalul jinn qultu himu vola. Ataw dikkal nañu naar yi sama sawara fa ma ne leen manoona antum ana kuy yéen. Fa qaalu ñu ne al jinnu nooy jinne ya. Qultu ma ne leen ximoo xeewu leen zalaaman ci lëndam. Foofu mu ne mënoona antum, mënoona bi jokkale lu nekk di béréb bu taxaw, kon man antum rek la waroon a wax. Ndax dañoo waxoon ne moom boo ci taxaw rek nga koy sañ a nettali, moom nag taxawu ci teewul mu nettali ko, loolu la ne ñu ko waaye bëriwut te doo ko roy. Wax kii war na nga nettali alxalama min bax di man ci gannaaw man in xariyat ndem raflewu na min xaatifin ci aji at iqtar lëkkaloonu bihaa ci moom. Kon mooy nekk rek nga nettalee ko man. Léegi nag xalam man nga koo nettalee man, nga xam ne ni nga indi man ji ba noppi teg ca baat ba lam. Bu kenn tut boo ko bëggee laajte man ngaa andi man ma teg ca nag baatu xalam ba te nga andee ko moom andee xalam ba mu waxoon, nga xam ne bu rafaa da ngay rafaa parce que da nga sax ba jare nga ki bu nee jaa am yi saydun, xam nga sayd xalam la, Nga ne ko man saydun, ana man sayd. Fekk na li tax nga ne man saydun, saydun boobu da nga koo rafaa ndax xool ne la ne jaani bu béréb rafaa la. Waaye su ne woon man saydan, su ne woon marartu bi saydin, man saydun ngay wax. Nga xam ne xalam ba nga dégg rek moom ngay man, te xool nag nañ ihraab xalam ba nga njëkk a dégg. Dañuy sart nag bala ngaa mën nett li xalam.